Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Med for Sëriñ Daara, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ci jamono yële passé, maire bi nga xamante ne moo toon moo jege ñun boor yi ñu nekkee, dafa am ci ay daara yoo xam ne dañoo sàkk woon ci ñoom xam seen limu daara, ñaata ñoo fay jàngale, yan maraaxil la ñuy jàngale, ñaata la ñuy fay ak yooyu yëpp, daanaka ñu daal di koy jël. Ñu ne jubluwaay bi nag comme mooy jafe-jafe feebar beeg yooyu, maanaam état dafa am yéene dimbali daara yi ak borom kër yi. Waa léegi ñu tànn ci ay daara. Léegi ba tey ci suba ci dimanche bi, biñ ñu wooloo fii ci benn madrasa, yenn sëriñ daara yi daje foofu, daanaka ku nekk ñu jox la 10 kilo ceeb ak benn, nu mu tuddati waay, ak benn paquetu suukar ak eau de javel, waaw, ak eau de javel ak saabu. Léegi li tax sax ma indi ko du xeeb, waaye bañ ñu ñuy utiliser ñun sëriñu daara yi ci di nu foowee léeg-léeg, waaw, di nu foowee léeg-léeg. Lu mel noonu laa ci xaw a ragal. Waaw, moo tax bi mu kii ma ne comme daanaka man lu ma jaaxal rek ci maanaa ci kii laa koy indi ci fii, su ko defee sëriñ daara yaa ngi fii, ñoom it mën cee joxe seen xel. Waaw, comme que dañoo ne xaw ma Macky Sall dafa am ay milliards yoo xam ne ko waroon séddaleeg yooyu, ma doon laajte kon ndax du ne lii mooy wala amaana côté bii la rek maire bi moo ci def lu ko soob, waaye yeneen maire yi yu féeteeg yeneen sëriñu daara yi amaana am na ci keppaago gi ñoo xamante ne mbir mi demeewut nii ci ñoom. Ñu ngi sàkku ñëpp xalaat ak gis-gis.